Xam ne nii ngay def nag di dal sama kaw. Ñu dem ci Mame Makhtar Gueye mi jiitee suñu kuréel gii di Jamra. Jamra nag nee na dafa bëgg a jubóole Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias ci biir weeru koor yi. Alaaji Modou, ñu déglu Mame Makhtar dellusiwaat.
Voilà, am na ñu naan lu tax doxoo ko woon ca jamono ba ñuy jaabanteloo Barth ci justice ba mu perdre son mandat de député, perdre son poste de maire, lu tax jamono boobu jógee? Ma ne déedéet, ñun amuñu droit di def immixtion dans une décision de justice. Affaire justice la, ndax su boobaa dinañu naan Jamra moo seytaane, lii du affaire Sonko, justice moo décidé par rapport ak daan bañ ko fi daanoon. Lu ci Jamra moo tax ñu bàyyi ba lépp a sedd, ba justice dogal li muy dogal, Jamra doog a jóg. Voilà, jóg bi nag du pour jubóole ñaari jëmm. Sonko ak Barthélemy amuñu aucun problème personnel, waaye ku ci ne dafa am loo njaboote, da nga am famille politique. Te defe naa comme ni ko tubaab yi di waxee, am na benn nattukaay bu am solo mu di réseaux sociaux yi, boo xam ne tolluwaayu réew mi ak tolluwaayu askan bi amul nattukaay bu ko gën a mucc ayib. Te ku ci dugg lan ngay gis diggante ñaari famille politique yi mu nga tàng jër, ñu ngay yàkkante lu mel ni xeme, di daggantey saaga ndey, dañ ci dem sax ba di ci dugal affaire waasoo.
Mi ngi noonu Imam Makhtar Gueye di Assane, yéene bii de la am. Nee na ñoom nag amuñu problème personnel ñoom ñaar. Mame Makhtar loolu la ñuy wax. Li mu bëgg nag mooy jubóole leen, ndax xam na jàpp na ne bu ñu juboo intérêt réew mi lay doon. Daa bëggoon bàyyi nag ba lépp seet, ndax jamono yi dënn yi tàng na. Sa xalaat ci mbir yi.
Waaw, jërëjëf soxna bu xanaa santaat Yàlla bu baax si taxawaay bi yi nga xamante ni Imam Makhtar Gueye bu Jamra am na ko ci réew mi. Ndax am réew boo demee ba xam ne ñii ko ŋànk bu ñu booloo réew mi dox, suñu boolewul réew mi mën naa taxaw, nga boole leen réew mi dox, tey doon bénéfice boo xamante ni bénéfice Sénégal la. Ñu ngi koy gërëm si acte bi ak si bëgg-bëgg bi, ndax it bu fekkee ni ay jullit lañ, ñu dëgmal weeru koor, ñëpp di joxante loxo di balante àq, am ñaari jullit yoo xamante ni jàpp nga ni réeroo nañ, nga boole leen ci weeru koor gi ñu joxante loxo balante àq. Nee na weeru koor bi la taamu pour ay jullit yi jubóole leen ci weeru koor.
Waaw, mais da nga ne ñaari jullit. Waaw, foofu la naan on rek.
Xanaa kon bu fekkee bu leen jubóolee si koor gi, après jubóolaat leen côté koor gee.
Koor ñoom Bart. Waaw, ndax ñoom Bart la kii la kii la ñuy Waaw, dañuy def naa ñoo leen njëkk a war 5 jours après defe naa.
dinañ daje koor.
Ah, kon day bàyyi bañ dugg si koor yi mu doon 50-50, ndax bu dee koor gi moom bénéfice Sonko la, kon parti mën naa bañ bu dee koor gi.
Assane. Da nga jox lu sérieux mu yàq. Yow fi mu toll nii yàq nga jubóo bi, ndax fi mu toll nii fii la Bart toog daan ah Assane wax na dëgg.
Lu tax mu taamu seen weeru koor man?
Yow kii taamu rek jubóole nee na koor gi ñëpp ay joxante loxo.
Waaw, bu fekkee ne ñëpp ay joxante loxo nag.
Ah mais Assane nag.
Affaire bu warut a waaw, lu am solo la. Kon na bàyyi ba koor yi duggante rek, mu ne leen yéen seen weeru koor yéen a ngi ci, yéen a ngi jaamu Yàlla, yéen seen weeru koor yéen a ngi ci, yéen a ngi jaamu Yàlla, dama bëgg ngeen joxante réew loxo pour réew mi mën a dox, ndax parti bu téyee loxoom si réew mi, réew mi du dox. Sonko bu fekkee mi ngi
Mi ngi
Sonko en tout cas daal.
Assane.
Lu am solo la.
Assane Assane, déglu ma, baal sa caaxaan yi nga nekk.
Moo jubóo léegi. Nañ jubóo rek.
Imam Matar Gueye nee na ñoom ñaar amuñu problème personnel.
Waaw.
Loolu la wax.
Ma ni amuñu problème personnel, moo tax Maam Makhtar Gueye na dem.
Léegi kon koy loolu Daal leen da ngay mën a nekk.
Waaw, na jël Barthélémy Dias. Waa léegi.
Loolu mooy kon Bart na ñëw ci gouvernement bi.
De jubóole pour mu jàppale leen rek si réew mi.
Waaw, mooy na ñëw ci gouvernement bi.
Dana dem woo parti ak Ousmane Sonko ñu daje fenn ndax. Wala ñu daje Waaw, waaye Il faut ñu daje ndogu.
Nee na amuñu problème personnel. Kon lu ñu dajee fenn? Déedéet, nee na amuñu problème personnel.
Ndogu la. Xam nga Problème yi am yëpp daje ndogu lañ koy lijjantee.
Maanaam na Bart ñëw rejoindre gars yi ñu ànd liggéey.
Maam Makhtar Gueye na ànd ak parti dem ndogu kër Sonko Petit Palais, ñu joxante loxo. Bu noppee bu ëllëg saa mu jël Bougane, ñu ànd ak ñoom dem ndékki Petit Palais. Ginnaaw suba mu jël Pape Djibril Fall yóbbu, ñu daal dem ndékki Petit Palais. Ginnaaw suba mu jël Thierno Alassane Sall yóbbu ko, ñu ndékki Petit Palais. Ginnaaw waat suba mu daal dem jël
Jubóo bala yàq.
Thierno Alassane Sall yóbbu ko, ñu daal di ndékki petit ndogu Petit Palais. Bu ëllëgee mu daal di jël jéegi joom ñi jël
Macky du jëli Macky.
Ak ay Macky.
Jëli président Macky Sall indi ko ñu ndog kon.
Kon Assane, ñi fi xuloo bari nañ. Ñi xuloo dañoo bari.
Ah, bari na moom. Il faut que mu jël maam comme nee nañ xuloo wuñ, waaye ginnaaw ñoo bokk réew mi, kon nay jël bët bi set kenn yóbbu ko mu daal di dem ndogu ji Petit Palais. Loolu moom kon na bu mu tànn parti rek, na wax ne opposition bépp dinaa leen jël yóbbu leen, ndax it Ousmane sax am na si ñoo xamante ni man jàpp naa ne ñoom la gën a kiyal ni parti.
Kan?
Maam ñim lim ñim sànn ñooña, ñi sànnanteeg ñooña ay carte sax fekku si parti. Kon il faut que rek moom mu jéem a jubóole ñëpp rek, na wax ni daal damaa pare pour jubóole ñëpp si koor gi.
Waaye loolu lekkoon li gënoon mooy ñu woote dialogue rek.
Dialogue, waaw.
Jamra ñu woote dialogue.
Waaw, loolu da ngeen siy waxtaan rek.
Parce que boo bëggee nii muy womat kenn par kenn du yóbbu, loolu moom day métti.
Ah, par kenn.
Léegi nag nañu woote dialogue kon.
Mais par kenn ay tane. Par kenn ay tane.
Déedéet, dialogue.
En tout cas Sonko na dajale ay enveloppe yu bëri teg, bu ne mu def si li mu si war a def. Saa bu ñëwee jubóo ba pare mu joxe ñu dem.
Luy loolu?
Waaw, man damay demaale, xam damay demaale si jubóole yi.
Xam nga Assane, yow da ngay caaxaan.
Damay dem.
Ana jubóole ak enveloppe?
Ah, jubóo bu enveloppe amul, jubóo amul. Enveloppe mooy xamal ni léegi lépp jeex na.
Non, yow bu dee yow sa jubóo yow.
Ñun ñëpp.
Déedéet.
Ablaye Wade mu naan jubóole.
Mais jubóole nga fi ay nit te génne woo xaalis. Yow jubóole nga ay nit ba taay te génne woo xaalis.
Waaw, foofu xaalis dafa nekkul rek. Waaw, fa xaalis nekk kay il faut nga Ah, dinañ jéem a yor de.
Sonko bi daa yor dara. Lu muy joxe, Ah.
Man de kon du ma dem. Ma leeree du am paas du ma dem.
Ah, dañ laa woo.
Ah, yow wowuñu la ñun jàmm rek nga naan.
Dañ la see boole.
Ah, ginnaaw ñëpp ay dem kay jubóole.
Déedéet, ñëpp demuñu de.
Ah.
Ñëpp demuñu de.
Kon joxe hélas.
Alaaji Ousmane Sonko de, Imam daal wax nañu ci biir, maanaam mook Barth amuñu problème personnel. Jàpp nañ daal réew mee tax nee na nag tekk gi dafa doon bëgg ba xol yi dal ba giif. Mu dem yóbbu ko daal ñu waxtaanee, defe naa mu nekk njariñu réew mi. Sa xalaat ci loolu?
Waaw, xam nga ginnaaw Yàlla dogal na Mame Matar moom wax nañu ni diggante premier ministre Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias amuñu problème. Ay gis-gis yu wuute la. Waaw, loolu nag kon xuloo amu fa. Est-ce que jar na jubale léegi noo bëgg a méngale léegi da kenn dafa am kenn ku war a bàyyi gis-gisam, keneen ki.
Non, traag yi sànnante traag yi.
Non, trac sànnante trac daanaka am fi mu toll ne bu fekkee ne trac yu ñuy sànnante rek la, na dem ci kenn kuy sànni trac, peut-être na ko bàyyil sànni trac yi, waaye fi mu toll ni moom dégg ñu benn yoon boo xamante ni bii sànnante trac, kii di sànni kee di sànni, moom gisuñu ko.
Waaw, parce que Barth gis nañ ni bu génnee di dem di doxi ci marché bi sax ñu ne ko acca ca sa kër.
Waaw. Waaw.
Bu génnee di dem di xooli waa marché bi ñu ne ko ca sa kër.
Non, xam nga lenn dafa am. Xam nga tey lu tax ñu médiatiser loo xam ne da nga ko bëgg, maanaam dama ko man dama gis ni la plupart bu dee Assane ak son yu am nañ maa day taal sax parce que bëgguma jël exemple bi ci yéen.
Yàlla neen déedéet. Laay dawal gaaw. Xam nga borom courant bi rek nii laa def keroog di wax Assane naan ma non non.
Non, kii kay dama koy sant, kii kay mënut a ñàkk coupé de.
Non, c'est que Modou mën naa def ngelañ sax moom it.
Waaw, mais baax na ba tey.
Waaw.
Comme que Alaaji neen gars yi nañ ñëw tëj.
Non, gars yi jàmbaar lañ, macha
Mu acca laay dawal.
Jàmbaar lañ moom.
Lii du dara.
Assane jox ma kii bi.
Gisoo gaa yi leen.
Yaa ngi dégg.
Waaw, non, xaaral tuuti wala nga dem. Moo tegal ko photo bi mu dem. Waaw, nga ne gisoo ni daal maanaam ci genn wàll.
Xam nga
ci genn wàll nga gis ni ci la problème am.
Waaw, gisuma ni maanaam bu fekkee ne dama bëgg a régler problème ñaari nit ñoo xamante ni dama jàpp ni man ma jàpp ni amuñu problème wala kii. Donc dinaa toog waxtaan ceeg ku ne.
Ak ça.
Waaw.
Waaw, merci beaucoup laay.
Groupe bi tàkk na de.
Waaw, moo tax ma Benn bi ah.
Yaa ngi dégg.
Xaaral ma
Léegi dinaa fexe waxtaan ak ñoom ñaar ñooñu. Danaa fexe jéem cee gis kenn wax ak moom ba pare.
Waay.
Jéem a gis keneen wax ak moom ba pare. Nga xam ni bu ma ñëwee di wax ak sénégalais yi, dama leen a mën a wax ne leen kat lii de bëgg naa ma balaa ma koo yëgal nit ñi. Maanaam diw ak diw am nañ problème. Ñu nekk ay ñoo xamante ni bi ay kilifa lañ ci réew mi. Ma wax ne dama ciy tox tànk jàmm. Comprendre war ngaa mën a dem gis ci suuf ba am ba jàpp ni lii war naa mën a nekk loo xamante ni bi war nga ko régler quoi. Mais loolu boo seetee dafa mel ni feeñut ci li nga xamante ni bi mooy kii.
Waaw. Waaw.
Bon, jàpp naa ko ci weeru koor wi. Donc loolu dafa am yeneen yoo xamante ni bi moom lay kii quoi, moom lay.
Mais weeru koor yi kay baax na.
Moom lay loolu.
Dafa gis ne weeru jubóole la.
Mais fu xuloo amut.
Kon kañ boo seetee même ñoom waa APR yi yëpp ay ñoom kii yëpp li la Assane wax noonu reetaan lu na.
Maître Moussa Maître Moussa Maître Moussa Diop.
Yooyu yëpp.
Moom doon na leen bëgg a jubóole ba yàgg ma naan Sonko bu ma ko karee du ko jox loxo, du ma jox loxo, bu ma ko woowee du ma jël.
Ay problème.
Te dama ko bëgg a jubóole ak parti te mun mënu ma ko jot.
Comprendre nga. Xam nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi kiiwul.
Jubóole ko ak maître Moussa Diop.
Pareen saay il faut que tamit ñu xam ni.
Kon yow d'accord daal dajale gi.
Non, man gisuma ni xuloo am na fi. Xam nga lenn la. Ay nit ñu doon ay nit ñuy politique lañ. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu am loo xamante ni bii parce que Mame Matar Gueye période bi moment bii mu bëgg a ñëw ne day jubale, moment bu doy waar la. Pareen saay xam nga dafa ko même Mame Matar lu tax jubale wutoon ci moment bi nga xamante ni Barthélemy mi ngi doon wër.
Lu ci Nee nee na dënn yi dafa tàngoon boobu.
nga xam ni Sonko mi ngi woon ci
Xol yee tàngoon dafa bàyyi ba.
Comprendre li ma la bëgg a wax de. Xam nga Barthélemy nekkul ni ci élection yi, avant les élections. Mooy maanaam bi nga xam ni Macky Sall mi ngi fi. Barthélemy di wër di nekk ci plateau yi. Ñu gis ni Barthélemy bana Sonko. Problème am lu boobu foofu lu tax jubale bi ñëwutoon ci moment boobu. Moment boobu lu tax jubóo bi ñëwutoon foofu.
Ok.
Yaa ngi dégg? Lu tax léegi moment bi, xam nga loolu day delluwaat ci lu tax moment bi léegi ñu bëgg a wax ne dañuy jubale Sonko ak kii. Maanaam dafa mel ni rek pareen saay bu waa ji jekkoo nga ne nañ àtte. Waaye bu waajee jekkoo nga gëm.
Yow noonu nga ko gisee?
Ah, loolu lay nur di laa wax. Parce que bi Barthélemy jekkoo, bi mu jàppee ni jekku na. Dafa boobu fekk boobu moom lañ jekk mais yëgu ko. Mais bi mu jàppee ni jekku na, moom Barthélemy, kan moo waxoon ne jubale? Dégg nga ko?
Déedéet.
Déggoo kenn ku ne la nañ leen jubale.
Ok.
Léegi nag dem nañ ba nga xamante ne bi yëf yi wëlbatiku na. Pourtant ni mu wëlbatikoo nii sax jekku amu ci, parce que Sonko ñi ngi mi ngi tray ay kii yëpp, Barthélemy ngi ci ay mbiram. Léegi nga ne nañ jubale.
D'accord.
Pourquoi mama bi, pourquoi mama bee loolu amutoon mama bi?
Maître Moussa Diop ak Thierno Alassane Sall ñoom ñoo gën a xuloo, ñooñu de lañu war a yóbbu ba pare.
Mais Moussa Dia ak Thierno Alassane ñoo am problème.
Te ñu yóbbu leen si Sonko ba pare, ñooñu la Sonko gën a xulool.
Non, Sonko xuloowul ak ñoom.
Ah, déggoo li ñuy wax Sonko ne.
D'accord.
Parti moom waxatul dara.
Am na solo.